Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi nii di leen ziar. Seen frère la Cheikh en live bi nag. Foo ngeen di ma may ay cœur, foo ngeen di def ay cœur, su ko defee gars yi bañ ko signaler quoi, parce que instant bii nii commencé naa ko mais dañ ko dagg. Jàpp leen si rek, li ma bëgg a wax dafa am solo te xam naa ne waa Kër Ñàkk Jàmm passe bi moom ni ñu koy signalé, ni ñu ko attaqué temps yi moom dafa ëpp. Voilà, kon may leen ay cœur, ndax tey dama bàyyi li may def yëpp ñëw fii. Maa ngi nii jëm ONU, United Nations, mooy fi nga xam ne at bu nekk, comme ni ma ko waxee sànq si commencement live bi, at bu nekk président yi si àdduna bi yëpp, yu ëpp si àdduna bi, dañ fiy dajee waxtaanee li nga xam ne mooy programme mu àdduna bi. Ñun nag suñu président bi woon di Macky Sall daan fi ñëw. Ñëwam bu mujj bi nag ñun dañ koo weer, dañ koo toroxal. Gars yi def leen ay cœur waaye sinon rek gars yi dañ dagg live bi. Voilà, li ma leen di wan nii dafa am solo. Léegi Macky Sall, commentaire yi na nekk ay cœur rek please, ndax ma mën a jàllale information bi. Ñoom ñooy attaqué page bi quoi. Léegi Macky Sall, voilà, place baa ngi nee sax fi ma jëm mu ngi ne le, gis ngeen ko. Xaaral ma tourner caméra bi. Gis ngeen building bee, fii mooy ONU. Yéen a ngi koy seet noonu, foofu laa jëm. Parce que foofu mu indi leen ay leeral si loi yi nga xam ne Macky Sall mu ngi koy tëgg ak lan moo indi loi yi. Parce que fii ma jëm nii di ONU, United Nations, at mu nekk président yi si àdduna bi yëpp dañ fiy dajee si ñëw tëgg fi ay loi. Ba pare kenn ku nekk ñëw ñaxtu. Siin day ñëw ñaxtu lu ko naqari si Amérique, Amérique day naqari, day ñaxtu li ko naqari si àdduna bi. Dëkk bu nekk loolu ngay ñëw di ñaxtu lan moo la naqari. Afrique ñëw naqarlu ñoom tamit lan moo leen métti. Ñëpp ñu déglu leen. Comme genre tribunal yooyu la. Après ñu def ay ñu xool, après ñoom ñu dem toog seen plateforme yi waxtaanee, kenn ku nekk débat ba mu fa indi. Voilà, léegi ki nga xamante ni moom mooy suñu président bi woon, nga xam ne jeexal na, war a dem siisu bañ na du dem, war a tëgg ay élection, ñu koy may le deux mu abal ñu, ñu ut beneen président muy Macky Sall. Moom li nga xam ne moom la doon wax bu ñëwee fii, depuis bu mu faloo, saa bu ndaje yu mel noo amee, moom su ñëwee, au lieu que mu ñëw wax lu jëm ci économique, wax lu jëm ci développement, wax lu jëm ci social, wax lu jëm ci santé, wax lu jëm ci bay mi ak sàmm gi, déedéet. Suy ñëw day indi ay Farba Ngom, ay géwélam lay indi. Salle bu toll noonu nga xam ne président yëpp ñoo fay dajee. Léegi moom bu ma ne bu masaa ñëw rek, li muy def mooy day ñëw confirmer ne Ousmane Sonko terroriste la. Loolu la mas a wax. Loolu nag gars yi dañ ko ci financé woon alal ju baree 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 bare. Loolu yàgg ngeen dégg ñu di ko wax. Maanaam li ko lim njëkkoon a tëbëri tubaab yi mooy Ousmane Sonko terroriste la, ay terroriste ñoo nekk Sénégal, ay jihadiste, affaire yooyu noonu. Ba pare jël ay pressam yu ko koy bindal nag, mu daan fay xaalis bu baree bari pour ñu defal ko loolu. Voilà, man dama bàyyi yoon bi sax, fi ma jëm a ngi nii, gis ngeen ko noonu, building bee. Xaaral ma tourné. Voilà, léegi comme moom ni mu ko doon defee, bu ñëwee wax indi ay géwélam. Léegi bu ngeen xoolee, am na benn jour ki nga xamante ni mooy Mansour Sy, Serigne Mansour Sy Djamil mer boobu nag, temps yooyu mu nekkul ak Macky, muy wax ne waa Macky Sall dem ndaje mu mel ni ONU, mu dem fa di yóbbu ay géwél nga xam ne dañoo war a dem si salle bi jël ay parole, wax problème mu Afrique, wax jël ay borom xam-xam jàng ba pare nekk Sénégal, muy jël ay Farba Ngom di leen yóbbu si salle bi. Macky, parce que bu demee bu ñu ko joxee discours, li muy wax mooy discours am lenn rek la mas a nekk si kanamu tubaab yi, mooy ay terroristes ñoo nekk Afrique. Yow Sénégal kenn mësu faa gis, ñun xamuñu sax ginaar sax, am na ñoo xam ne dañ koy reylu. Mu naan ay Sénégal, ay Sénégal wala suñu frontière ak Mali dañoo jot ay menaces yoo xamante ni ay terroristes commencé nañoo dugg suñu réew, affaire yooyu noonu. Mais le problème na mooy tubaab yi boo leen di wax benn affaire, ñoom dañ lay déglu. Après boo waxee ba pare, dañ lay laaj loo soxla. Comme banque yi fii ni muy demee rek, boo amee benn banque bu mag boo xam ne da nga fay denc xaalis, wala sax même agence de voyage yi nga xam dañ da ngay dem di tukki di dagg foofu billet, léeg-léeg dañ lay proposé jox la ne la boo soxlaa ñu jox la temps si xaalis, wala boo soxlaa ñu defal la promotion sa tukki yi ngay tukki. Même chose la lépp di doxee si àdduna bi. Léegi Macky, comme que moom saa bu ñëwee rek waxi terroriste lay wax, naan suñu frontières yi gars yi danañ dugg Sénégal, danañ dugg Afrique, nii naa gars yi yëkkati alal ju bari nag jox ko ko, ne ko nag dañoo soxla preuve si li ngay wax. Tubaab dafa soxla preuve. Mu dem jàpp imam Alioune Badara Ndao dugal si kaso bi ak ñu bari. Voilà, léegi mbiru imam Alioune Badara Ndao ak ñoom suñu yaay ju baax jooj, mama nu mu tuddati, Ami Dia, ak ñu bari ñu jàpp leen, jàpp ñoom Hannibal Djim, ñoom Ousmane Diagne, jàpp ñu bari, tuddee leen ay terroristes, ay ñoom Assoura, di jàpp ñëpp. Léegi nag Macky, comme gars yi jox nañ ko alal, foofu mu teg tëj duy prison yi ba mu fees. Gis nga même prison yi, lim preuve bu muy joxe si prison yi mooy ñi ay terroristes lañ. Mu jiital si Antoine Diome, mu jiital si Antoine Diome. Déglu leen bu baax li may wax ni dafa am solo, parce que nekkuma di wax lu amul, li am laay wax. Voilà, Léegi loolu yëpp bu mu amee, ñun boo xoolee, ñun dañ daan dem si ay autorités yu nekk fii, mais dañuy wax ne yéen Sénégal dafa am ay terroristes, seen président bi moo ko wax, Antoine Diome wax loolu, comprendre ngeen. Léegi nag Antoine moom dafa ñëwoon rek ñu defloo ko sale boulot, defloo ko lu bon quoi. Mais Macky Sall da leen joxoon garantie. Garantie bi mu leen joxoon mooy tey fu ñu yegg, gars yi may leen ay kër, yéen ñi nekk si live bi, pour ñu bañ a dagg live bi, parce que maa ngi ni yegg naa daanaka si salle bi quoi. Mu ngi ne yéen a ngi gis building bi, foofu laa jëm. Yéen a ngi gis nii ONU, foofu laa jëm. Voilà, kër yi rek laa soxla pour ñu bañ a dagg live bi, ma wax leen lépp nu mu demee. Commentaire yi kër la rek, parce que passe bi ñoom ñoo koy attaqué. Léegi Antoine Diome bi mu ñëwee ak ñaawteef yi muy def ak Ismaïla Madior Fall ak ñoom ñoo ñëpp, Macky ñoom lenn la moo nekkoon seen jaaxle ak seen tiitaange, mooy Macky président buñ demee ba jeex ba lii jeex, naka la ñu war a def ndax dig ñu protéger. Bu ngeen xoolee kii nga xamante ni moom mooy Yakham Mbaye si palais bi, dafa wax Macky Sall ne ko ñi ne sa ginnaaw nag, ndax bu ëllëgee fan nga jëm ak ñoom? Yakham Mbaye loolu la question la posé Macky Sall, parce que question bu ko ñor la. Léegi loolu yëpp benn calendrier la Macky Sall yor boo xam ne mu ngi koy dérouler. Calendrier bi moom la topp ba léegi de, wàccul ko de. Moo tax bu ma déggee Sénégalais yi di posé naan ay Ousmane Sonko lan moo tax ñu muy nangu ñu koy amnistie, di ko di naan dañ koy baal, mu di ko nangu, moom deful dara. Mais Ousmane Sonko lu mu si man? Ousmane Sonko moom la Macky Sall saraxe tubaab yi, présenté leen ko ak imam Alioune Badara Ndao ak waa Pastef, ne ñii ay jihadiste lañ, ne ñii ay terroriste lañ, bañ jox ko si alal ju bari. Mooy alal ji ngeen gis mu daan jël di mel ni kuy suyee film, di wàccee arme yi, di wàccee matériel, maanaam lu ñu mës a gis si arme, Macky Sall moo ñu ko présenté biir Sénégal. Nii la mbir mi demee. Voilà, léegi Macky Sall foofu mu mënutoon a bañ a yóbbu Ousmane Sonko kaso. Man dem naa taxaw ak président Ousmane Sonko, billaahi wallaahi, mu ne ma sëñ Cheikh, boobu dañ ko bëggoon a yóbbu, yàgg naa di ko nettali. Mu ne sëñ Cheikh, dem leen ngeen ñibbi, Macky Sall fi ma war a yóbboo kaso yeggaguñu fa, bu ñu fa yeggee dana ma yóbbu kaso. Kon Ousmane Sonko kooku informé la, ku xam li muy def la, ku xam fu muy teg tànkam la. Mais Macky bi ko Yakham Mbaye laajee question boobu noonu, dafa boo xoolee Macky tontu na question bi, parce que loolu rek moo ko si ñoroon. Voilà. Ah, lii de moom xewal la. Mu ne kii mun bi ko Yakham Mbaye tuddee laajee loolu, Macky tontu na question bi. Bi Macky tontee question bi nag, la ko si ñoroon la tontu. Léegi Macky lan la def? Macky leer na ne ñun comme ni defoon nañ fi opération toroxal Macky ak CPI ak ñi mu rey ñëpp pour mu setal leen. Macky loolu kenn mënul teree ba du ko def, parce que garantie boobu la joxoon ñoom Antoine Diome, ne leen dinaa leen garantie, ñoom Ismaïla Madior Fall ak nervi yi, ne leen kenn du leen def dara, bala maa wàcc dinaa tëj Ousmane Sonko si kaso bi, te bu ma ko tëjee si kaso bi, bis bu ma koy génnee damay def benn loi boo xam ne day setal ñëpp, yéen ñëpp ma laxas leen si baal leen. Macky foofu la toll actuellement nii, loolu la nekk di dérouler. Loolu Ousmane Sonko mënu si dara, waa Pastef mënuñ si dara. Sonko kuñ tëj mënoo wax, lépp day dégg rek, xamul lu xew. Kooku naka lay diilee, naka lay tegee diil, naka lay li. Mais nit la nag, day waxtaan comme ñëpp. Bu ñëwee seesi ko, comme ni tonton Jibi Gueye Ndiaye wax tey, yaakaar naa loolu ku mu leerul dara dootul la leer. Léegi nag Macky Sall li mu bëgg actuellement ni mooy setal ñooñu noonu, setal léegi ñi dee ak ñi nga xam ne rey nañ leen, léegi ñooñu ñëpp ñu perte. Léegi Macky lan moo tax bu wàccee bëgg la ñëw Amérique yi? Am na fi kër de. Voilà sama gars yi, salle baa ngi nii, gis ngeen ko, fii la. Léegi nag dama leen di wan, après ma continuer waxtaan bi, wax leen lépp nu mu demee. Fii mooy ONU, yéen a ngi gis, fii mooy United Sun, fii mooy United Sun Plaza. Fii la Macky Sall ñëwoon ak ñëpp, yéen a ngi ko gis, mu ngi nii. Fii mooy ONU, yéen a ngi gis building bi nii. Léegi nag fii laay taxaw wax leen lépp nu mu demee, dem ba si fii yëpp naa fi dem wax leen lépp mu leer. Léegi nag commentaire yi na doon ay cœur rek pour ñu bañ a dagg live bi. Voilà, léegi xaaral ma def nii. Voilà, nii moom dana leer, dana baax. Léegi Macky Sall bi nga xamante ni moom si boppam wax na ñoom Antoine Diome ne leen dinaa leen setal, waaye bu ma leen di setal day fekk képp koo xamante ni jàppoon naa leen si waa Pastef, nga xam ne ñoom laa présenté woon tubaab bi, parce que amul Macky amul projet, Macky amul xam-xam, Macky amul bilan. Bilan bi mu def Sénégal, maanaam tali yeeg autoroute yi, loolu si ay bor la. Loolu ay tubaab ñoo am seen alal lebal ko Sénégal, teg ñu lu métti ba pare investir. Loolu koo ko jox, koo jox réew, boo jë boo demoon xool ku jàngul xamul dara sax, boo ko joxee alal boobu mu tabaxal la réew, mu defar la ay tali. Te ñun xam nañ ne Macky dem na ba xam ne ñun suñu problème mooy ñun amuñu problème mu ay taleeg yooyu gondiwuñu. Ñun li ñu gondi mooy nañu lekk, nañu naan, nañu wér. Sénégalais may ko jàmm, boo ko mayee jàmm rek moom nga ko.